Lii may wax nii nag, suba rek lañ ko mën a def. Bu la suba rombee, mënoo koo defaat ci at mi lu dul at mi dafa dellusiwaat. Képp koo xam ne am nga tawféexi def ko, déwén dina la fi fekk te di nga mucc te da nga mos ci at mi, te lépp loo daan bëgg ci ay at mu tëla, soo ko defee di nga dajeek moom ci at mi. Ki ko def du bokk ak ki ko defut. Kon bëgg naa vidéo bi mu tasaaroo ba ñëpp jot ci, ndax ñëpp am tawféexi mën koo def suba. Suba waxtu woowu gone yi di def taaje boon, seytaane pexem seytaane la, ndax waxtu nangu ñaan la te ñu bari xamuñu ko. Waxtu woowu boo reeree ba noppi, bul dem di taaje boon, bul dem di fecc, bul dem di taxawaalu. Toogal ci sa kër nga sangu set, moo xam góor nga wala jigéen, comme niñ koy defee, nga sangu set ba set wecc, toog ci bërëb bu laab, sol lu laab, jublu penku, yor sa kurus, jàng 1000 lixlaas. Lixlaas bu ci ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Loolu boo ko defee mën naa defar sa at mi yépp. Lixlaas mën na lu ne, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng 50 lixlaas te teewlu ko amuk sell, su borom jéggal la bàkkaaru 50 at. Wax na ba tey ne képp koo xam dangaa tëdd bëgg a nelaw, tëdd ci sab lal, nga tëdd ci sa wet ak ndeyjoor, jàng 100 lixlaas, bu ëllëgee yowmal xiyaama suñu borom daf naan: yow sama jaam bi, na nga tabbi àjjana ci sa wetu ndeyjoor. Kon lixlaas mën na lu ne, bu ko kenn xeeb. Kon suba bu ndeeree ba noppi nag, kenn ku ci ne jàng 1000 lixlaas, sam at di nga fekkee déwén, te at mi dina neex ci jàmm ak salaam. Yàlla na ñëpp am jàmm. Jaa ngeen jëf, kenn bënul, maa ngi baalu ñëpp àq.